Ñi nga xam ne ñoo nekkee ci woy takk der yi génne ab bilan bu am solo ngir fas yéene ko càmbar, waaye tam indi ci ay solution ngir askan wi amum nekkin, waaye tam sécurité gu mat sëkkaay ci càmm.
Mu ngi noonu, dañ koy tàmbalee suñu jantu réew comme tous les jours, muy waxtaane tey lii di un nouveau jalon dans la formation militaire.
Tigi na nga ko waxee noonu la ko dara fësale ci xëtam bu njëkk, moo di suñu jantu réew moom moo dala wàccandi ci wàllu wi ni mel ne Macky Sall beneen jalon boo xam ne bu yees tàq la fas yéene dala rek taxawal fii la ci diwaanu Sénégal. Jot naa amal li nga xamante ni daanaka mooy daal taxawalin bi ci war, ba tax na askanu Sénégal mënees naa gisee seen bopp, ndax inauguration bi daal jot nañ ko amal ci li nga xam ne moo jëm ci institut de défense bi ni mel fii la askanu Sénégal daal ko yeesoo. Loolee nag am beneen taxawalin boo xam ne mën na koo jur, lépp dala unju ci li nga xam ne moo di wàllu mission yi nga xam ne day dal rek maanaam dëkkmalu ci wàllum formation élite militaire yi nga xam ne Sénégal daana ko dala soxla. Loolu itam di gën a jëmal bu baax a baax lu jëm ci wàllum kaaraange, waaye lépp loo xam ne jëm na ci wàllu taxawalin ci li nga xam ne moo di wàllum formation militaire, Sénégal fas yéene daal di ci am beneen ponk bu yees bu am solo, mu di ab jéego boo xam ne jot nañ koo jéggi, lépp dala tukk ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum bonne gouvernance ay ci càmm.
Le Quotidien xëy waxtaane grève des transporteurs yi.
Noonu la ko dala fësalee ci xëtam gu njëkk, moo di Le Quotidien yéeni kaay dala xam le ne fi mu toll daal tembe manees naa jàppee ne chauffeur si ginnaaw bu ñu dal di rek maanaam teg seen tànk ci accélérateur bi, dinañ ko dal di naaj naaj yi ba mu gën a am doole. La ko waral mooy que ni déggoo jot loo juddu seen diggante ki nga xam ne moo daal jëwriñ bi ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi. Ñu ci bare ci ñoom dafa mel ni dañoo ŋàññi bu baax a baax doxalinu Mansour Faye di jëwriñ bi ñu dénk pàcc bi ni mel, ndax la ñu waral daal mooy que ni témbo wala waxtaan bi àjju woon ak la nga xam ne ñu ngi ko doon dala sàkku, loolee nekkul loo xam ne lu mën a jublu lay doon. Ba tax na daal mot d'ordre bi nga xam ne jotoon nañ koo samp ab ponk la ci nga xam ne Le Quotidien jot na koo xëyee, dala jàpp ne li ni mel dañ koy dala yokk, waaye tam transporté dala boycotté lépp loo xam ne jot naa jëm ci wàllum négociation. Mansour Faye moo mel ni koo xam ne regret dëgg la jot a am ci wàllu yi ni mel ay ci càmm.
Sud Quotidien xëy xam le ni ko dawalkat yi nee nañ seen grève ba duñ ko
Noonu lañ ko dala defalee, dal nañuy banque seeni ay yoxo, duñu téye benn yoon li nga xam ne moo di ab ndaamaar ngir fas yéene daal di weew ci biir dëkk bi. Li ni mel du nekk loo xam ne luy antu lay doon, dem ak dikk dal di taga témbi, askan wi dala ne na nga am ci seen biir kër, liggéey dem ak dikk du mën a am. Loolu itam bokk na ci ne échec boo xam ne moo jotu juddu jëm ci wàllum négociation bu gouvernement bu Sénégal fas yéene woon a amal digganteem ak jëwriñ bi nga xam ne ñu dénk tal mu jëm ci wàllum transport. Waaye nag bokk na ci leneen loo xam ne jot na ci am moo di daal grève bi nga xam ne illimité lay mujjee doon fu mu toll ni tembe, kañ rek la fas yéene dala dakk? Loolu beneen laaj la bu jot a samp. Mansour Faye fu mu toll ni jot naa am li nga xam ne moo di ab seetlu ci kanamu transporteur yi, mu mel ni ku li ñu duut ab baraamu tuuma, dala jàpp ne dafa mel ni seen mbir mi dafa am leneen lu ci rax. Ci ay kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati, Sud Quotidien dala xëyandi ci wàll wi, mu mel daal ab artu moo dala am ci wàll wi. Lan moo war a mën a nekki solution bi? Loolee ab laaj la bu samp ci xëtu yéenekaay bi di Sud Quotidien ay ci caam.
Vox Populi ci la desandi, nee na bu ñu dencoon caabi oto yi boole nañ ci gën a banque seen loxo yi.
Noonu la ko dala fësalee ci xëtam gi, bokk na ci rangale ay woto ba mu mel ni ay ndaamaar yi wang-wang yi, waaye li ni mel du mën a antu ci mbeddi Ndakaaru yi. Fu mu toll daal toog tembe rek moo mën a am, takk damarière daal di aalu. Waaye nag la ko waral bokk na ci ne li nga xam ne moo di ñàkk déggoo bi dala juddu, mu di am nouvelle boo xam ne du neex benn yoon ci ñu baree bari ci Sénégalais yi, ndax ci ñoom ñi bëggoon a déplacé wu dem ci yenn bërëb yi dinañu ji loo xam ne day mujjee tagatémbe, ndaxte ministre bi dafa mel ni ñoo xamante daal daanaka dafa mer bu futtu jëmale ko ci ñi les transporteurs. Dala jàpp ne est-ce que carrément li leen tax a jóg leen kese la moo di seen ay càkkutéef, ndax yeneen sabotage jotul juddu ci wàll wi. Fu mu toll ni tembe ginnaaw 48 heures li ni mel day dala wéyandi, waaye transporteurs yi ñoom tam dala am beneen naqar gu mat sëkk, ndax dala jàpp ne jëriñ bi na mu waxtaanee ak ñoom dafa mel ni daal leneen ak leneen moo ko dala undu. Lan mooy nekki solution bi? Dafa mel ni njiitu réew mi son excellence monsieur Macky Sall wala yeneen ci ay jëriñ ñu doon dala sàkku mel ni loo xamante ni du mën a antu. Loolu ci ay kàddu Mansour Faye dong moo ko dala yëkkati ci Vox Populi ay ci jàmm.
Babacar Kébé, journal bi di la Bés bi daan une grève sans frein.
Bés bi dala dellu si waat ak bés bu yees beesal li nga xamante ni moo jëm ci wàllum dem beeg dikk bi, mu di ab jafeñ-jafeñ bu jot a am ak ñenn ñi nga xam ne nekkee nañ ci askanu Sénégal, mu di daal ñoo xamante ni ci wàllu dem beeg dikk bi la ñuy yëngatu. Ñoo mer ba futtu jëmale ko ci Dakar Dem Dikk yi nga xam ne léeg-léeg ñu ngi amal ñoom seen dem ak dikk, bokkuñu benn yoon ci grève bi nga xam ne moom la rek yenn transporteur dala amal. Loolu nag yóbbee na mer futtu boobule ay taali bi sax jot na ci juddu, mu mel daal grève bi ni mel dina yóbbee loo xamante ni ay jafe-jafe la. Fu mu toll ni oto moo di oto boo xam ne bu màmm la, kenn xamul fu muy teeree ji, noonu lañ mën a duppee li nga xam ne moo di bile grève. Waaye nag bokk na ci leneen loo xam ne jot na amee ci wàll wi, moo di daal déggoo bi waroon na am seen diggante, faaw ñu trouvé waat beneen alternative boo xam ne bu yees la, waxtaan déggoo mën a juddu. Waaye leneen loo xam ne mënees nañ ko jàppee ci wàll wi moo di kàddu ki nga xam ne moo di Alassane Ndoye, moom mi dala xam ne fu mu toll daal tembe daal nañuy deweer li nga xamante ni moo di grève, waaye kenn xamul fan rek lay dala yemandi. Kun daal bu yeboo rek ñu gaaw a yëkkati li nga xam ne moo di ay solution, ndax Macky Sall dana dala àddu ci li nga xam ne moo di bile mbir ginnaaw bu Mansour Faye dala di yëkkati ñu mënees koo jàppee ay échec ay ci
Mu mel ni Témoin yéene kaay nee na fi négociation amu fi, bras de fer moo fa.
Ab Témoignage la ci dala amale ne moom xëccoo mbiicoog mbaaloo ñiiroog ngaayoo moo dala am ci wàllu wi ni mel, ndaxte jàpp na ne échec négociation moom bu dalee di am, la ca des lenn kese la, mooy que ni kenn ku ci nekk di xëcc sa boor. Mu mel daal ñi nga xamante ni daanaka ñoo di Sénégalais yi dinañ gën a am souffrance ci wàll wi, ndaxte au delà toog sa biir kër liggéey du mën a am, for pepp du mën a am. Am na leen loo xamante ni mooy dara rek amani moo di gafaka gi moom dina dal di yulleeku ba ne yar. Loolee nag bokk na ci la nga xam ne mën na jur ab jafeñ-jafeñ ci askanu Sénégal. Mu mel ni négociation yi ni mel daal faaw ñu gën ko entamé ngir rek mën a duufal li nga xam ne moo di suñu ay koppar, ndax buñ xoolee li nga xamante ni jot nañ ko am, yenn ñi nga xam ne seen xel màcc na jëm ci wàllum koom jot nañu yëkkati seen ay kaddu, xam ne bu baax a baax ne Sénégal bés bu Yàlla sàkk daana ñàkk lu toll ci 30 milliards ci li nga xamante ni moo di lu jëm ci wàll wi. Waaye nag ci 2 fan yi nga xam ne jot nañ ko amal, ci 2 fan yooyu, bu fekkee 30 milliards la, bu fekkee mbir mi dafa war a nekk oto buy ndara rari, ñaata milliards la Sénégal fas yéene ñàkk ci li nga xamante ni moo di bële banque bu loxo? Kon mu mel ni tembe faaw négociation dala am, koppar yi daal di ñuuxuwaat fa ñu nekkoon ay si caam.
Tribune yéen kaay xëy na ci une Mansour Faye ou le visage de l'échec.
Tisi noonu la ko dala fësalee xëtam bu njëkk la dal rekk na dàng photo ki nga xam ne moo di jëwriñ bi ñu mel Mansour Faye, ndax moom daal dinaa yëkkatee kàddum ni ki démb ne moom daal 1 heure du matin woo 4 heures du matin woo 0 heure, heure bu mu mënti doon daal, gars yi bu ñu ne ñàng ci kanamam fas yéene naa ibbi ab taabalam wala ay buntam ngir waxtaan ak ñoom. Waaye nag bokk na ci ne plaque yi nga xamante ni bokkul fu mu toll dafa cher ba yegg ci lool. Ñenn ci ñoom daal jot na lu ñuy naqarlu, waaye tam bokk na ci ne maanaam tarif yi nga xam ne dinañ ko amal léeg-léeg ci li nga xam ne moo di kaw tali bi, samp sampaaral ngir daal di yëkkati koppar ne ko ñokk ci yenn loxo policiers yi. Ni mel moom lañ fas yéene mu dala dañ. Waaye nag bokk na ci ne milliards yi ñu ñàkk bés bu Yàlla sàkk ak leneen loo xam ne jot naa jëm ci wàllu explication ngir waxtaan ak askanu Sénégal. Loolu yëpp daal ay kàddu yu bari lool te wuutee la jógee ci nga xam ne moo di jëwriñ bi, demande ci geneen wet ñi nga xam ne ñu yor ci wàllum woto bi. Kon daal fu mu toll ni ñu yor ndaamaa rek nga xam ne moo sëkk jëwriñ bi ni mel daal ñëpp daal dañuy yëkkati seen ay kàddu, saafara dalu di juddu, askanu Sénégal jot a nekk ci njaaxle. Macky Sall ak gouvernement ngam war a utu solution ci na mu gën a gaawee ay si caam.
Babacar Kébé, L'Observateur tamit desandi ba tey ci grève transporteur.
Noonu la ko dala fësalee moom tamit ab saret la dala ab bu ne wang ci wetu station de service. Li ni mel nag dina mën a nekk loo xam ne lu fi yàgg lay dala doon, waaye essence moo dul dara jar. La ko waral daal mooy que ni woto bi du ko dara jëfandikoo wala li nga xam ne moo di saret bi. Ñu mën a jàpp ne transport bi ni mel daal ñoom dinañ ci gisandi seen bopp. Borom bët bu yaatu bi moo dala xëyindi ci wàllu wi ni mel. Am na loo xam ne jot na ko ci yokk, mu di kàddu ki nga xam ne moo di Mansour Faye mi dala xam ne bu fekkee daal ni wàllu négociation dina am, ñi nga xam ne ñoo nekk maanaam les transporteurs amuñu benn interlocuteur bu dul moom. Daal la ñuy sàkku ngir waxtaan ak ki nga xam ne moo di njiitu réew mi wala yeneen ci ay jëwriñ daal dina nekk loo xam ne du mën a antu. Ci balaa boobu nag moom la leer ba leer mooy que ni borom saret yi dinañ day acca acca ci biir Ndakaaru, kocc kocc gi daal di bari lool, waaye dem ak dikk daal di tagati ma, ndax li ni mel mënuñ ko naatable benn yoon wala sax pour ñu mates ko ci biir réew mi dina nekk loo xam ne métti lool lay dala def ci bi ay ci caam.
Babacar Kébé, Walf Quotidien tamit xëy desandi ci grève boobu la.
Fii la dal di desandi moom tam dala ñëw ci ñaari ponk yoo xam ne dafa wuutee lool, ndax ndaamaar yi la ñu dala soxla nekk na loo xamante nii faaw ñu dal di ko ñoqate ci biir suuf wala fi nga xam ne moo di ci biiru dox ak géej la mu mënti doon, moo di lu jëm ci wàllum pétrole. Waaye bokk na ci leen loo xam ne jot naa taxaw moo daal plainte contre ki nga xam ne moo di Macky Sall, Alioune Sall, Karim devant fi nga xamante nii moo di si juridique bi ñu war a amal. Lépp nag dala jëm ci wàllum transparence bi nga xam ne nam nañu ko ne dafa war a am ci lu jëm ci li nga xamante ni moo di pétrole ak gaz bi nga xam ne askanu Sénégal yeewu nañ ne tembi mu ngi ci suñu ay waax wala ci suñu ay bërëb. Loolee nekk loo xamante ni jur na coow, ndax la nga xamante ni moo jëm ci wàllum Frank Timis ak yeneen ak yeneen. Ba ndégg ni daal dafa mel ni askanu Sénégal fas yi ñu ne benn yoon daal ci desandi ginnaaw. Walf Quotidien moom ci la dala desandi, xam na ne explosion jëm ci li nga xam ne moo di wàllum dem beeg dikk bu dalee di am, beneen explosion mën naa judduwaat, moo di plainte bi addu ngir rek indi ab leeral ci wàllum pétrole ay ci
Mu mel ni Enquête yéen kaay fi mu xëy dugg muy poste la dugg ci limogeage DG boobu la.
Càcc moo fa dala am, càcc goo xam ne dafa dala toll ci 1 milliard ak xaaj. Li ni mel nag moo indi ay kàddu dala rek jib, maanaam ab leeraange dala am ci wàll wi. Waaye loolee nag am na koo xamante ni moo dala sàkku li ni mel, moo ko yóbbee moom tam ñu daal di ko ne acca ci fauteuil ba mu nekkoon. Noonu la ko Enquête quotidien daal di xëy di amal ci l'enquête bu yaatu yaatu ne déficit noonu lañ ko mën a tuddee, gestion nébuleuse bokk na ci tamit, waaye tam limogeage moo ci dala topp, ndaxte mbir mu ñaari yëpp mu dalee di am yi ci njëkk. Benn DG bi nga xam ne moo yor maanaam poste li nga xam ne moo di Pastef moom moo dal rek am ab jafe-jafe, ndax moom moo yëngatu ci wàllum financier. DG bi ni mel laal daal dinañ ko dàq fa nga xam ne moo di ci direction bi de la poste. La ko indi nag bokk na ci ne la muy réclamer ngir ne nañu indi leeraange ci ne mu gën a gaawee ci lu toll ci 1 milliard ak xaaj suñu koppar yi nga xam ne jàpp na ne dañ ko dal rek maanaam sax te jaarale wuñu ko ci li nga xam ne moo di yoon. Loolee mu di ab gestion boo xamante ni bu nébuleuse la, mu ci sàkku li nga xam ne moo di ab leeraange, jot na ko yóbbee mu ñàkk place am. Enquête quotidien daal di ci def ab l'enquête bu yaatoo yaatu, dala xam ne bu baax baax ka ni deuxième DG bi fu mu toll ni écarté pour avoir voulu faire la lumière. Loolee nekk ab jafe-jafe boo xam ne jot naa am, mu mel ni ak kërëb guñ ci mënti doon daal kenn amul rek maanaam tolluwaay ngir sàkku ab leeraange dala am ci wàllum nébuleuse ay ci caam.
Babacar Kébé, Bu Crépin Sarr tëddee démb, Koulibaly nee na karaj tey. Loolu Stade yéen kay xëy.
Ab jafe-jafe boo moytul daana dala juddu ñeewal Coupe d'Afrique des Nations atum 2022 ba war a am ca diwaanu Cameroun. Askanu Sénégal ñëpp daal di ci xippi seeni ay gët ndax équipe nationale ba war a def wàcc foofee ci diwaanu boobule compétition. Li ni mel nag, boo moytul dina am ay manquement yu ci fas yéene dala juddu, ndaxte Stade Quotidien ci la dala xëyindi dal di xam ne Crépin out, Sarr, Koulibaly incertain. Li ni mel nekk loo xamante ni mën naa jurub jafe-jafe, ba tax na mu dal di ci xam ne bu baax a baax kan yi ban tolluwaay ak tamit ban niveau lañ mën a jàpp ci équipe nationale bu Sénégal bu fekkente ni ñenn ci ay leaderam wala ñi nga xam ne mënuñoo ñàkk ci 11 de départ bi dañoo fas yéene absenté ci Coupe d'Afrique des Nations. Amaanaa du ñu fa jot yegg fi ni mel, waaye daal la ca mën a am mooy que ne faaw alternative bu yees dala juddu, Aliou Cissé ak ñoñam ngir rek indi fi ab solution ci ne mu gën a gaawee. Aïcha Thiam.
Mu ngi noonu, Papa Sow la ñuy waxtaanee ba tey, ne nañ moo favori parce que moo gën a yàgg ci làmb.
Ab rinkum bi war a dox ci digganteem ak Siteu la, waaye la leer ba leer mooy que ne ñenn ñi seen xel màcc jëm ci wàllu yu ni mel jot nañoo àddu ci sunu làmb. Ka ca gën a fës nag mu di Zallo mi nga xam ne décortiqué na bi lay choc wala am ni ki samedi 5 fan wala dimanche 5 fan ci weeru décembre. Nee nañ daal Papa Sow moo fas yéene nekk favori, maanaam moom daal la ñu gën a ràññee ne amaanaa mën naa amum ndam ci kaw ki nga xam ne moo nekk Siteu. Bokk na ci nag lañ boole ci critères yi ni mel ne moo ko may moo daal la mu nekkee koo xamante ni yàgg na lool ci làmb ji, am expérience boo xam ne moo jiitu ba nga xam ne Siteu jot na ko am. Waaye ne leneen loo xam ne jot naa yokk ci wàll mu di kàddu Zallo, mu di bu fekkee xeex dal naa am raak, maanaam rinkum rankum li ni mel mën naa arrangé ki nga xamante ni moo di Siteu. Waaye geneen wàll, Papa Sow tam bu ñu bàyyi xel bu baax a baax que ni sous-estimé ko ci bile combat dina nekk loo xamante ni lu matas def lay dala doon. La ca leer ba leer daal mooy que ni 5 fan ab rinkum daana dala am ginnaaw bu arbitre ba dalee di noppi ci sifflet ba. Aïcha Thiam, li mu gën a fës ci xëtu yéenekaay ñu xëy
Mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax a baax, Babacar Kébé, pour la revue des titres comme tous les jours d'ailleurs ni ñu koy defalee. Ñu bàyyi la nga ñëw ci plateau bi wéyal lii di rinkum rankum yi comme ni ñu koy amalee saa su ne. Bu ko defee ne dañuy nuyu ñi nga xam.